Histoire bi, benn dëkk la woon bu ñuy wax Kelan, nekk fii ci Afrique de l'Ouest. Kelan dafa amoon lu spécial, maanaam dafa amoon benn fleuve, benn dex bu naat bi fa nekkoon. Naataayu dex bi tax na ba chaque fajar boo demee dinga fa fekk nappkat yi di napp, dinga fa fekk soxna yi di fa fóot, dinga fa fekk tamit xale yi di sangu, di foo ba ngoon jot. Wante dex bi am na lu ko rax ba tax na kenn ñemewu fa dem guddi, ndax ci lu ñu wax, nee nañ boo fa demee guddi dangay dégg dex bi di tudd ay tur. Mu am bés, benn guddi, asamaan si xiin bay waaj a taw. Benn jeune pêcheur